Maa ngi lay nuyu ñëpp di leen ziar. Bon, dama leen expliquer pour boo bëggee jot sa bourse si application UP Africa sans nga déplacé wu. Bu dee Proximo lan la ko envoyé wala si sa pay wala si sa pay wala Wizall, les application ngay téléchargé. Boo téléchargé application, nga créé sa compte. Boo créé sa compte ba pare, da nga def fii, après nga bëri réception. Boo bësee réception, bu dee Wizall nga choisir Wizall, bu dee Proxi Cash lan la ko envoyé, nga jël Proxi Cash, nga def nii. Léegi boo bësee Proxi Cash, da ngay gis première option mu defal la choisir un opérateur. Léegi nga def nii. Bu dee Wizall, da ngay wàcc Wizall, bu dee Proxi Cash, nga bàyyi ko Proxi Cash. Après nga def code bu la envoyé sa téléphone, mooy code boobu ne EC nangam naa, nga bind fi code bi. Su troisième kii UP bi, nga bàyyi ko noonu. Après nga bës relevé, nga relevé ko. Boo ko relevé, nga def nii, nga génn. Boo génnee fii, solde du compte, da nga gis xaalis bi nekk fii. Après nga transféré ko par Orange Money wala Wave, envoi ngay def. Bu defee envoi, da nga gis Orange Money wala Free Money. Bu dee Orange Money, nga choisir Orange Money. Gis nga, après fii nga def sa montant bi. Léegi si suuf nga def numéro téléphone bi nga bëgg a envoyé. Waaw, après nga def valider, après mu jeex. Application yi bu sécurité na, wóor na te gaaw na. Da nga jot sa bourse sans pour autant nga déplacé wu. Ok, wasalaam.